Asalaamaaleykum mbokk yi, talaata yemoo ak 21 ci weeru septembre atum 2021. Mbokk yi teewlu xibaar yi, bisimila. Ñu dooree xibaar yi ak ki nga xamante ni mooy ndéem si Yàlla Bruno Diatta, moom mi nga xam ni def na 3 at ci suuf ginnaaw ba mu génnee àddina le 21 septembre 2018. Ki nga xamante ni moom lañ dippee woon ministre Bruno Diatta mi ngi gane woon àddina le 22 octobre 1948, nekkoon nit ki nga xamante ne ni ku bëri woon sutura la. Loolu mayoon ko nag mu mën a jëflante képp koo xam ni jaar na fi di njiitum réew fii ci Sénégal. Waaye ñu gis ne tamit turam du fay fii ci Sénégal, ndax kii di njiitum réew mi, président Macky Sall, dippee na ko li nga xam ni mooy salle du conseil des ministres, waaye tamit dippee nañ ko li nga xam ni moo di le grand amphithéâtre de l'École nationale d'administration. Ñu koy ñaanal Yàlla mu xare ko aljana. Ñu wax lu jëm ci wàllu mbënd mi fële ca Touba. Ku tedd ki Sëriñ Mountakha Mbacké Bachir, xalifa général des mourides, ndeeti na ndimbalam jëmale ko ci nga xamante ni ñoom la mbënd mi sonal fële ca Touba. Ci ndorteel mu joxoon leen lu tolloog 50 millions, waaye ci mujjantal gi mu mujj ko yokkaat ba 150 millions. Waaye gis nañ ne tamit ñi nga xamante ni ñoom ñoo di waa Touba ca kanam am nañ ci lu tolloog 30 millions, ndaxte kat ñoom boo xoolee seen liggéey bi yëpp mi ngi jëm ci loo xamante ni day dimbale waa Touba ci mbënd mi. Wax lu jëm ci wàllu affaire trafic de passeport bi, ki nga xam ni moom moo di Kilifa ak Simon, ñii di seen avocat yi demoon nañ seeti ki nga xamante ni moom moo di juge bi ngir mu mën leen a déglu pour xoolaat dossier bi. Waaye gis nañ ne loola am na lum jur, ndax kii di juge bi jàppal na leen date le 5 octobre ngir déglu leen. Waaye tamit ñii di avocat yi sàkk woon nañ dimbal ci juge bi ngir mu bàyyi leen bàyyëpp ndëgëni ko, li nga xamante ni juge bi da leen kaa mujj gàntul. Ñu wax lu jëm ci wàllu politique fële ca Diourbel, ki nga xamante ni moom moo di Mamadou Dieng, nekkoon responsable bu parti Rewmi bu Idrissa Seck, moom kat fàq na dem fekk ji ki nga xam ni moom moo di Déthié Fall mi jiite Parti républicain pour le progrès, diisoo ak askan wi. Ñu wax lu jëm ci wàllu mbas mi fii ci Sénégal. Niki démb ñii di ñetti nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci Sénégal. Waaye nag gis nañ ne tamit lii di cas yi yokk na tuuti buñ ko méngalee ak démb, ndax bis ni ki tey ci 1226 tests yu ñuy def, gis nañ ne 14 ñëw nañ ci ànd ak doomu jàngoro bi. Ci 14 yooyu am na 6 ci ñoom yoo xam ne ñu ngi bàyyeekoo fii ci Ndakaaru. Waaye tamit am nañ 411 nit ñi nga xamante ni amoon na doomu jàngoro bi, wér nañ péng. Am na juróom benn ci ñoom yi nga xamante ne nii ñi ngi réanimation, maanaam feebar bi sonal na leen. Ci mbas mi bi mu duggee Sénégal ba léegi am nañ 73 668 cas yi nga xamante ni positif nañ. Ci loolu 70 295 ci ñoom faj nañu leen ba ñu wér, 1848 ñàkk nañ ci seen bakkan, 1524 ñoom nekk ci faju yi ñu leen di faj. Ñu wax lu jëm ci wàllu vaccination bi ci Sénégal. Biñ dalee campagne bi ba léegi ci weeru février, gis nañ ne kat Sénégal ñàkk nañ lu tolloo 1 226 082 ci doomu aadama. Ñu wax lu jëm ci wàllu afrobasket. Ñi nga xam ne nii ñoo di waa Sénégal, ñoom jot nañoo qualifié ci quart de finale yi ñu jëm, ndaxte démb dañoo dóor ki nga xamante ni moom moo di waa Égypte 78 ci 63. Waaye ñi nga xam ne ni ñoom ñoo di waa Mali tamit dañoo dóor Côte d'Ivoire 76 ci 63, Cameroun dóor Cap-Vert 71 ci 40. Waaye Nigéria moom tamit kenn demul mu des, ndax dóor na Angola 85 ci 65. Ñu des ba léegi ci afrobasket bi, jox leen programme bi. Tey ci talaata ji dañuy bëral, kenn du jongante. Waaye suba ci àllarba ji, juróom-ñetti équipe yi nga xamante ni des nan, ñoom danañ jongante ngir xam ñan ñooy fekk ji ñeent ñi nga xam ni jot nañoo qualifié ci phase à éliminatoire direct yi. Ba léegi ci wàllu tàggat yaram bi yoon ci football bi fii ci Sénégal, équipe nationale bu Sénégal, kii di El Hadji Ousseynou Diouf moom mi ngi dànkaafu kii di seen entraîneur di Aliou Cissé, di ko xamal ne Sénégal bokk na ci équipe yu gën a mag fii ci Afrique jamono yu ñu toll, kon rek waaye coupe bi dañu ko war a indil. Lu may loolu, Aliou Cissé, bul xaar sax ñu lay dàq, boo indiwul coupe bi na nga démissionner sa bopp laata ñu la koy defal la. Li moo gënoon a fës ci xibaar yi, mbokk yi, ñu ngi leen di jaajëfal ci seen teewlu, di leen jox dig daje beneen yoon, di leen jaajëfal.